Aywa, Cheikh Omar Diagne yëkkati nay kàddu yoo xam ne démb moo nekkoon daal actualité ci internet bi, lenn ci groupe WhatsApp yeeg ci TikTok bi daal, ci ay état bi, ay mbir yu ñu war a def ci côté aide de la presse te defuñu ko. Alaaji Mouhamadou Diouf. Ah ok, d'accord, kon xaaral tuuti ayca.
Ñu ngi recevoir aide. Man jàpp naa ni aide la presse du yoon. Ku man du yoon. Man jàpp naa ni aide la presse du yoon. Ku man du yoon. Beaucoup de patrons de presse, je dirais pas tous nag. Beaucoup de patrons de presse yoo xam ne presse alimentaire, c'est des mercenaires. Am des groupes yoo xam ne tuddee moo sax groupe de presse, ce sont des groupes de pression yu nekk ci dëkk bi. Yaakaar ni ñoom mën nañ lëmbee di souffler le chaud et le froid, ñu ngi nax seen bopp. Daf leen bett, dañoo yàggoon nekk ci ay tappale. Jàpp ne tappale gi mooy continuer.
Dëgg la.
Waaw, dama ni yëgal na ni tappale gi jeex na. Aujourd'hui dëkk bi moom jub, jubal, jubanti.
Voilà, loolu mooy Cheikh Omar Diagne 2023 2024 ci la wax wax ji nii yenn groupe de presse yi sax groupe de pression la. Ginnaaw bi nag am na yeneen xalaat yu yees peq, Alaaji Moodu.
Ma xam nga ni même 2024 aide à la presse bi nga xam ne loi la, texte la bu ñu bind Sénégal, gouvernement fayu.
Justement.
Fayu. Et c'est pas normal.
Tout à fait, et loolu dina
Yu mën a avancer le Sénégal la ñu mën a poser. Et loolu média bi pilier la ci wàllu boobu, ci wàllu éducation. On doit pas voir les médias comme benn genre contre-pouvoir ak nangam, c'est un
Mi ngi noonu Assane, Cheikh Omar Diagne, élément bi ñu njëkk a teg da doon wax daal ni yenn yi jaadu, rawatina sax yenn groupe de presse yi nga xam ne pression la ñuy teg état pour mu jox leen dara, ñu dellu ginnaaw wala ñu tiit wala ñu xupp ko. Mais ci waxtu wi daal li mu wax ak li mu d'accord mooy nañu ko jël jox ko ñi nga xam ne mooy presse Sénégal yi, muy aide de la presse bi. Bu ñu xool kuy teg pression, ku dul teg pression, kuy def presse bu normal ak ku deful presse bu normal, mais nañ leen ko jox.
Waaw, am na solo samay bu Cheikh Omar Diagne bi muy wax lee pour bëgg ñu téye aide de la presse bi ak caaxaan yi, xaalis bi ñu leen jox ak yooyu, boobu mi ngi ci état bi. Te état nee nañu la bu fekkee ni doo nit ku baax, bu fekkee doo gor, bu fekkee amoo personnalité, bu fekkee doo nit ku dëggu, bu fekkee boo ci duggee da ngay soppeeku.
Loolu lañ wax.
Da ngay soppeeku boo duggee ci état.
Boo dëgërul dëgg.
Waaw.
Boo duggee soppeeku.
Da ngay soppeeku.
Ah oui.
Waaw.
Réalité yi la wala.
Ah, man kay jaaxal na ma trop. Moo tax ma ne ci état daal, bu dee lii mooy état moom, jar na formanté état.
Formaté.
Ndax boo duggee, au lieu que nga defar état, mais yow yaay def, yaay formanté wu yow.
Non.
Yaay formanté wu de.
Maanaam état lay soppi.
Waaw, da ngay gis sax ku nekk ci état sooy bu mbir xew de, mu taxaw jàpp ndiggam di seetaan, moom may seetaan, ñu naan kilifa ga dana ko yëg, moom mooy kilifa ga di. Ñun dinañ ko yëgal comme ça moom jàpp ne waaw. Man kay dama wax dama ko xam.
Génnal foofu.
Non, moom Cheikh, maa ngi Cheikh Omar Diagne.
Acca jaajëf.
Exemple, Cheikh Omar Diagne doon na kilifa. Dara xew na, Cheikh Omar Diagne fekkee na ko, mais mi ngi toog ne, mais nit ñaa ngi naan kilifa gi dana ko yëg maam.
Yëgu yëgu.
Tam doon loo xamante ni kilifa gi xam na ko, fekke na ko. Maam, mais état kii na ko ba doon na ko xamante ni jàpp na ni wërta yëg dara.
Ah waaw.
Wërta xam dara.
Dëgg la.
Léegi nag moo tax bi mu nekkee ci état moom Cheikh Omar jàpp na ni lii lañ war a def, maam ay affaires yi aide gi yëpp nañ ko téye def ko ci réew mi fa mu war a dem. Mais bi mu jógee ci état bi ci lay doog a xam ni lii kat dafa war a am, lii ci état la bokk, mooy ñii dañ leen a war a jàppale.
Ok.
Léegi nag su boobaa yow yaay xool ni léegi ban Cheikh Omar lañ war a téye.
Bu ñu war a téye.
Waaw.
Ñaari Cheikh Omar, bàyyil li ngay def ni nga defoon Cheikh kii. Cheikh Ousmane Touré naan ñaari Cheikh Ousmane Touré, Ousmane Touré.
Waaw, lii ñaari Cheikh Omar la.
Déedéet, benn na. Nii la defoon sànq Cheikh Ousmane Touré naan ñaari Cheikh Ousmane Touré.
Cheikh Omar bu nekkee ci état.
Te Cheikh Ousmane Touré waayam la de.
Waayam la.
Assane du nitu dara.
Ku mën a massacrer massacrer la. Fii ñaari Cheikh Ousmane Omar Diagne ñëw fi, benn Cheikh Omar Diagne fi ne.
Omar Diagne bu nekkee
Gis-gis bii la amoon fee, gis-gis gii bi la amaat.
Non, Omar Diagne mu jàpp ci ngemb.
Waaw.
Ak Omar Diagne bu jàpp ci ngemb daa am. Bi mu nekkee ci état gis-gis bee la amoon, bi mu génnee ci état gis-gis bii la am.
Waaw, mais mais
Léegi lu waral ñaari gis-gis yi, loolooy problème bi.
Xëy na presse bi dañoo jubbantiku. Bu njëkk dañuy.
Non, presse bi kay léegi la
Presse yi def pression.
Waaw.
Ñooñu yeyoowuñu loolu. Mais xëy na presse bi dañoo jubbantiku.
Mais léegi la presse bi gën a dëng.
Ah oui.
Waaw. Yooyu wax nga fii nee nga presse yi dañuy invité ay nit ñuy saaga.
Waaw.
Boobu amutoon.
Déedéet.
Ah voilà, léegi nag moom ñuy saaga nañ leen di jox aide de la presse bi. Lan moo nekk si biir? Na nga jox hélas ba xam xañ na dina ko gis. Waaye jaaxal na ma trop de, wax dëgg Yàlla.
D'accord. 3 pièces bi xanaa saa wolof nga koy jox booy def.
Xaroo ma ko gënal.
Foog la yére bi kon. Njóogu, aide de la presse de, ñun ñëpp d'accord nañu ak marché publicitaire yi, bu yëpp tegoo ci yoon na ko état joxe, ndax jàpp na ni moomu ko wala boog da ko war a joxe wala droit la. Cheikh Omar nag ay jamono ne moom nee na woon bu ñu leen ko jox, rawatina ñiy def pression ci état. Waaye fi mu toll nii daal nee na moom nañ ko joxe te dañ ko war a joxe.
Ok, waa xam nga Cheikh Oumar moo weddi Cheikh Oumar.
Lii loolu.
Maanaam lépp mooma, maanaam vidéo bi mënoon nga ko teg sax sans pour autant que mu ànd ak sax nit di ci commentaire, parce que même ki ko defar sax loolu la ci jublu. Te loolu it mooy dëgg.
Waaw.
Maanaam gis nañ benn nit boo xam ni dafa wax ni moom nit la ku dëggu, doon nit ku jub, ñëpp ay tappalekat lañ. Daanaka ñëpp da leen di wax tappalekat, mais lii mooy tappale.
Lii.
Waaw, lii tappale la, parce que ci même chose bi ngay wax, say wax woroo ci. Ka nekk ci même, xam nga pareen saa yi am na vaar yoo xamante bi sax pareen saa yi nit ki ñu vaar la te fekk na vaar bi baaxut.
Wala jamono yi bokkut.
Waaw, ba parce que pareen saa yi mën na nekk jamono wala mu nekk kii, mais dafa am loo xamante ne bi moo taxoon nga ne waruñu ko jox yenn presse yi, parce que am na presse yoo xam ne mérité wuñu aide. Am na ñoo xam ni pression la ñuy def, kii la ñuy def ak et cetera. Maanaam argumenté woon na bi muy wax loolu. Te boobu loi daf fee nekk, maanaam loi bi muy sukkandikuwaat ci bi muy waxaat di loi boobu mi ngi fi woon, loi bi musu fee jóge. Mais yow nee woon nga mën nañu pousse loi bi fële, waaye nga ne lii jaaduwut ñu koy jox yenn presse yi. Boo ñëwaatee ñu laajaat la, nga ñaawlu daan ne aide de la presse bi dañ ko war a joxe, c'est parce que loi daf koo wax. Pourtant ba ngay wax lële, loi waxoon na ko, mais terewut waxoon nga lële. Comprendre nga?
Waaw.
Loolu nag da nga ciy gis rek ne Cheikh Oumar Diagne de lenn rek la bëgg, maanaam ba tey ci njariñu boppam la ne. Nan la nekkee ci njariñu boppam? Ba muy wax lële boobu dafa nekk ci gouvernement bi. Jàpp ni gouvernement bi presse bi da koo contre, te mu nekk dëgg. Mu ne mu appuyer wane ni gouvernement bi warata joxe aide de la presse, presse bii nga xamante ne bi dañ ko contre. Loolu la wax ni moom la gëm, mais loolu du woon ngëm-ngëmam. Maanaam dafa jàpp ni naa linké samay ngëm-ngëm dajale ko ngëm-ngëm yi premier ministre ni nga xamante ni bi noonu la gëm. Loolu la doon jéem a kii quoi. Maanaam am na ñoo xamante ni bi dañuy fexee jéem a connecté wu ci yow. Ñooñu sax ñoo gën a dangereux, parce que mën nañ laa gën a radical, parce que maanaam dañ lay def, dañuy def ay mbir yoo xam ne ak bëgg def yenn yoo xamante ni bi jaajëf la ñuy séentu pour wan la ne maa gën a bañ ñii ka yow. Maanaam moo tax mu def discours bu radical bi. Jàppoon na ni discours bi discours bu plaire la ñi nga xam ne ñooy ay kilifaam. Parce que jàpp na ni presse bi
Parce que tegoon na ci sax ni jub jubal jubbanti la ñu ne.
Waaw, jub jubal jubbanti lañ ne. Loolu nga xamante ni bi moom la waxoon. Bii nag Cheikh Oumar bu soxla presse bi la, parce que dafa soxla di wax, di communiquer. Li tax mu féete léegi ci côté presse bi mooy presse bi su ma leen waxalee yenn wax yi, kaasal leen, plateau yi dina gën a yaatu ci man, dinañ ma gën a ubbil bunt yi, parce que am na yu bari yoo xamante ni bii léegi bëgg naa ko, bëgg na gën a yaatal communication, dem ci yeneen bërëb yi.
Heure bi daaw nag moom la média yi doon diaboliser, yaa ngi
Waaw, léegi nag fi mu toll nii dafa bëgg a juboo, réconcilier waat ak média yi. Maanaam dafa bëgg a juboo ak ñoom parce que am nañ passé, am nañ jaar-jaar moom ak média yi, parce que lii lenn la ci jaar-jaaram ak média yi nga xamante ni Ñoo
Waaw. Ndax lii ku ko tuddoon ci média bi doon seen noonu.
Waaw.
Muy aide bi bu leen ko jox kenn.
Voilà, xam non, média bi dégg nañ ko. Mais léegi lii mu fii mu taxaw nii naka nekk seen avocat, c'est pour jubóog média bi. Moo lay wan nag nit ki mooy kan. Nit ki yoonam nekkul ci yëf yi, mais maanaam ci boppam, maanaam lépp ci boppam la koy dellu. Cheikh Oumar nag boo xoolee yu baree bari ci boppam rek lay dellu.
Ci boppam.
Waaw, yu baree bari ci boppam rek lay dellu. Cheikh Oumar même bu léegoon Assane Mesere mii wax benn wax, benn kàddu, mu di ko wax, da koy attribuer boppam. Waaw, te loolu du kii. L'autre jour rek maa ngi dégg Salof mii di ko wax, man mbir du intellectuel warut a doxee noonu.
Lu ñëw
nga da ngay citer nit ki daan ne Assane Mesere mi kat lii ak lii wax na lii.
Xam ne fa nga ko jëlee.
Attribuer yëpp da koy jël di ko delloo ci boppam. Waaw, maanaam lu mu for ci mbedd meeg pareen saa yi nga dégg nit koo xam ni xamaguñu ko. Mais mu wax wax ju am solo. Mais au lieu que nga ne Diw laa ko déggee, mais dañ naan kii daal kenn xamu ko, naa jëli weex ñu waxaale Nga soloo ko.
Soloo ko.
Ah, nit ñi am nañu Te fekk ne lu gis nga ni nga def ba dégg ko, keneen dégg na ko.
Fekk bi ñu koy soloo am na ñu dégg wax.
Comprendre nga? Ni nga def ba dégg loolu. Donc nag li nga xamante ni mooy li gën a maandu te gën a rafet te wax nettali ay waxam wàññiwul dara ci li nga xam ne te day dëgëral sax li nga xam, parce que li ngay dem di ko jëli, luy dëgëral sax say wax la. Comprendre nga? Parfois il faut citer nit ki nga xamante ni kii jàpp nga ni dégg nga lii ci moom, nga wax ko. Loolu amul dara lu mu lay wàññi. Loolu lu baax la ci nit ñi. Mais da ngay gis ni moom dafa bëgg a wane ni man maa xam, man maa mën, man maa lii, man maa laa, man maa jub, man maa, man maa, man maa, man maa, lépp moom la. Donc nag moo tax te nag nu muy gën di waxee ak ñii yu mel nii mu koy gën a bari le, parce que dafa war doon waxta da daan xuus ci yu bari. Moo tax fi mu toll nii terrain bi mu nekk nii, maanaam ñoom dañu nekkoon ci yoon ba ci yàgg ñu wàcc yoon wi. Li lay wan ne la nekkatut ci yoon wi mooy wax yi après lu bari dina waroo ci biir kiiwam.
D'accord.
Waaw, boo seetee logique bi nga xam ne moom lañ nekkoon démb ak bërki démb, nekkatuñ fa quoi. Maanaam léegi dañoo bëgg a nekkaat ci beneen yoon. Moo taxit seeni yii dina leen dab lu baree baree bari bari.
D'accord.